Yeah. Real Mazor, Real Mazor. From Boone Ghetto, aka Bani Esprit. Yeah. Yeah.
D1 Production.
Yow job bu naas rek mën na fay, dañuy def mu mool. Rappeur yi fi ne ñëpp noonu nii dañu ndool. Luñ fi teg mu dem, maa ngi dund beneen game. Ku fi kaas ma tas, dund classique. Pour muy leer ci seeni nopp, man damay dem. Ku fi bëgg lem fa nga ñeme yemb, lu ñu teg mu lamb. Booy jóg di damm, dañu sadik ci bit. Lu ñor ñu it, lamiñ mooy seen doole dëgg dëgg, amuñ fit. Kuy téye maag ci bitu xar ko fa nga sadik. Damay teg woon leen uus teel a gën a sadik. Samay sound dem ko dénk waa dig. Ñoo di xaar rek ma ñëw woon la maa la gën a métti. Dafay di si ñoom, dafay di si ñoom. Brick plein dafay di si yéen, dafay di si yéen. Dafay di si ñoom, dafay di si ñoom. Brick plein dafay di si yéen. Damay bëndal fépp woon leen ni ki maa fi ne. Yokku cere dolli ñeex, du ma mee fi lépp a jeex. Est-ce que xol yi ñoo ngi fekk fekk du dugg sama life. Maa ngi dox ba guddee, saa yu doole doxee jéem xel la koy gunge. Ku dëgg doon sa àndandoo wallaahi doo guddee. Leen na jaawara lañ ma tuddee. Dund undu gudd bu gudd di lump MC lum. Soo ma juutoo sax xam nga ni yow munoo ma um. Dafay di si ñoom, dafay di si ñoom. Brick plein dafay di si yéen, dafay di si yéen. Dafay di si ñoom, dafay di si ñoom. Brick plein dafay di si yéen, dafay di si yéen. Fese rappeur mu ma indi lu ñu samp ma ñëw sempi. Nañ ma bàyyi damay joobi. Fils de pute caapataali du leen may dara. Gisa gooleen dara, dama jàngi dara. Li may job mi naas jum si sóoraale kenn. Gars yi ne ci game bi ñoom dama guñu fen. Fa say ni gis nañu wàcc ci suuf. Nigga ku ma woo ci game dañ ci dem du ma tiit. Fii sa rappeur 37 duñ ci dem amuñ fit. Sate la ñu bëgg te mu pënd baraw poussière. Naa ko xatal ba mu xat duñ fi am même air. Sa du réel bu dul jeex sound yaa ngi ñëw. Damay def mu dëgër xam nga ni ki dina ñëw. Dafay di si ñoom, dafay di si ñoom. Brick plein dafay di si yéen, dafay di si yéen. Dafay di si ñoom, dafay di si.